Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, kenn ku nekk ci taxawaayam ak santam. Donc loi Amadou Ba bi nag, wax ci yomb na. Ñi ciy wax nag ci loi bi, ci ñi nga xamante ni ñoom dañu d'accordul ne loi bi nañ ko appliquer, da ngay xool kanam yi ñi ciy wax, parce que damay bañ ñu jaawale nag, damay bañ ñu jaawale ñi ciy wax ay politiciens ak ay mercenaires ak ay soi-disant. Du bugguma jaar seen tur parce que loolu débat bi tey. Da ngeen xool ñiy wax ci loi bi bu mu jàll, bu mu jàll, parce que ñoom loolu mooy seen rôle. Naka jekk loolu la ñu amoon, parce que robinet yi bu tëjee, am na ci ñoo xamante ni bon, lii rek lañ man. Dem leen ngeen delluwaat gannaaw, ngeen xool ci loi bi ñu ëpp ñu ciy wax. Man dama xam bu ñu ma wooyee, dama fekkee teg sama bët ci bi mbir mi commencé dérouler. Am na ci ñoo xamante ni ñuy wooyee ay nervi. Bu ñu delloo gannaaw, parce que bu ñu bëggee ñun ñu commencé procès bi ci ñaawteef yi, force de l'ordre yi ñuy visé, ñoom ñu koy wax, ñoom ñoo wax ak ñoom, ñun waxuñu ak force de l'ordre. Ñi ñuy wax mooy nervi yi nga xamante ni man gis naa leen ci kanam ay kër directeur wala kër ministre, parce que fii la à chaque fois boo waxee dañ naan nañ ko woo mu leeral. Mais loolu démb la, bërki démb la, démb ci dox, tey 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 ñu toog fii di ci débat. Koo xam ne mosoo koo xamee lasper, man gis naa leen ñu yor kalachnikov taxaw ci buntu kër ministre. Ma woo leen ne leen génn leen seen caaxaan yi, lii ngeen di def du jàll, parce que ñaar ñi ñu ko tuumaaloon ngeen am ci ndam, ñooñu dañoo nekkuloon ci dëgg. Mais lii ngeen di def ci jëmm ji, da ngeen di sonal seen bopp. C'est-à-dire man du ma wax sama bopp ci li fi xew, ci li nga xamante ni dudd naa ko, parce que bu fekkee dafa am ñu faatu, am ñoo xam ne ba léegi ñu ngi ci lalu hôpital yi jóguñu, bu fekkee yow da nga ci am kaso toog fii di ko nettali, da nga naan alhamdulilahi rabbil alamin. Man foofu laay focaliser, parce que lu ñu ci daj ñun ñuy toog di wax rek, suñu leader yee ñi ñu jiital fee, muy président Bassirou Diomaye, di premier ministre Ousmane Sonko ak mboolem ñi ñu téye woon, man maa ci gën a néew la peut-être lu ma daj. Ma naan alhamdulilahi rabbil alamin, parce que man naka jekk xamoon naa ne ñii ñu bëkk miir bi lañ, parce que lii lu yàgg la, lu ñu doon déroulé, plan la boo xamante ni ñoom seen wàllu bopp ñoo la gënoon xam ne lii ñuy def du loo xamante ni mën naa jeex rek dal ci jàmm. Parce que nit buy def loo xamante ni wóor na ko ne moom mi koy def, li muy def tegu ko ci yoon, tegu ko ci loi, ah, tegu ko ci xam-xam, tegu ko ci dara, loolu ci fugg rek lañ ko tegoon, jaay doole rek lañ ko tegoon, jaay doole rek. Te Yàlla mi am doole, Yàlla mi borom bët bu réy bi, Yàlla mi gis lépp, fekkee lépp, tey mooy àtte. Parce que li tax ñu doon def lii, yow ñoom bi ñuy def amnistie bi, ñoom lan lañ leen wax? Ñun député, bépp député Pastef dafa taxaw yëkkati loxoom ne wote wuñu loi bi. Donc loi bi bu fekkee ne ñun wote wuñ ko woon, ñun ñoom li ñu defoon ci tooñ yi ak li ñu defoon ci yàq yi, continuité la rek, ci lañ nekkoon ba léegi. Ñun loolu la ñu ne loolu du fi amee, parce que lii bu ñu ko bàyyee, lii bu ñu ko bàyyee, bu soobee suñu borom, ñun lañ doon xeex zéro la. Lii mooy baasu xeex bi nag. Ñaawteef yi, ñun lii lañ doon xeex te lii lañ ñu digoon, ñi ñu jiital lii lañ ñu digoon. Bés bu lii amee, lii bu soobee suñu borom, képp ku fi defoon loo xamante ni naka su du noonu, danañ toog leeral ko ci kanam askan wi ak àdduna bi yépp ba ñëpp teg seen bët. Ci loolu la ñu nekk nag, parce que man li may déglu si Ousmane da yàgg na maa wax ne ma mos naa laa wax loo tegul sa bët, ma ne ko déedéet. Lii nag moo ma ko waxoon, moo ko waxoon keneen ko dul man, moo ko waxoon Sénégal yëpp dégg. Ci loolu lañ nekk ba léegi. Ngeen topp ñi nga xamante ni ñoo naan lii du fi amee ak ñi koy interpréter, ngeen xam ñii yan genre nit lañ. Ay nit lañ yoo xamante ni wax ci ñoom da ngay attardé wu. Man li ma xam mooy Amadou Ba ñu ngi koy soutien, ñu ngi koy jàppale, di ko soutenir ci loi bi à 1000 %, à 2000 % sax man laa wax, parce que lii bu ñu ko deful, bu ñu ko leeralul, li ñu doon xeex lépp zéro la. Parce que lii day tax man de ba tey jii lañ doon xeex démb, bu ñu ko rek arrièreoon, ma xeexaat ci lu toll ni la ma ci doon xeex, lu ko raw, dama koy tripler. Parce que ñu ngi ko seqal dañ leen war a xam nag. Ñu ko seqal dañ leen war a xam. Sénégal yi nañ xam ñan lañ ko seqal, ñu xam yenn genre, yenn façon nit la ñu jiital. Sénégal yi ñoom, yéen ñëpp da ngeen war a taxaw ne alhamdulilahi rabbil alamina. Waaw, da ngeen war a taxaw ne alhamdulilahi rabbil alamina, xam ñii fi ñu jëmee woon, ñii fi ñu jëmee woon moom ngeen xamul. Man maa teg bët ci kër, ñëw fekk leen ñi taxaw ci buntu kër yor seeni kalachnikov. Ma ñëw taxaw ne leen li ngeen di def ci ay caaxaan la, génn leen seen caaxaan yi. Am na ci ñoo xam ne ba léegi dañ may woo, bi ma génnee ci kaso ba léegi dañ may woo, te xamoon naa leen bu yàgg, ca caaro yi laa leen xamoon, ca caaro gu njëkk ga, mais amu ci kenn ku may woo ba ma décroché la.
Parce que dafa am yoo xamante ni ñoom politique gu ñoon li ñu nekkoon guerre la ñoom. Ñun dañ doon politique parce que ñun génnee leen benn membre Pastef wala képp koo xamante ni benn Sénégalais la boo xam ne mu ngi bokkoon ci xeex bi, génnee lu mën a gaañ nit. Ay xeer lañ yoroon, xeer rek ngay génne. Mais bu ñu delloo ci image yi, di ngeen xool gis ñoo xamante ni ay arme lañ yor, arme lourde lañ yoroon yoo xamante ni fu mu dal foofu kenn waxatu ko. Loolu mu ngi ci vidéo yi, loolu mu ngi ci vidéo yi. Bu ñu bëggee ñun ñu def commencé suñu enquête, ñun rek mën nañ leen a commencé enquête bi, début de profit, ñu wan leen ko, ne leen ñii ak ñii, wan leen ñi xool ci image yi. Ñun ñoo dëkk bi dafa xat, ñun ak ñoom ñooy añandoo, ñooy reerandoo, ñooy bokk. Xam nga ñi leen doon alimenté aussi, ñoom itam ba léegi ñoo ne seen gannaaw di leen alimenté, ba léegi juguñu ci. Muy soi-disant businessman yii nii ak homme d'affaires yii ñoo leen doon alimenté lépp. Ñëpp ñu ñu doon toroxal ñoo nekkoon seen ginnaaw. Bu ngeen ko xamee ak bu ngeen xam, ñooñu nag ñoo nekkaat ci gannaaw chroniqueurs yi ak journalistes yi ba léegi bàyyiwuñu. Waaw, ñi ñu doon toroxal, ah, ñoom ñii doon préserver seeni privilège, ñoo nekkoon ci gannaaw nervi yi, ñoo nekkoon ci gannaaw xale yii nii nga xamante ni tekkiwuñu dara, di leen alimenter, di leen dalloo ci kaw Sénégalais yi, di leen toroxloo Sénégalais yi, xamewuñu kenn. Ñoom ñii ñoo ko doon def. Ñoom nag ñoo nekkaat ci gannaaw ñii nekkaat ci plateau yi te tekkiwuñu dara nag. Man nag nit boo xamante ni tekkiwoo dara, parce que ñii boo leen xoolee sax da ngay xam ne est-ce que ñii bëgg nañ Sénégal. Gars yi kenn ku nekk ñëpp a ngi mbëkk mel ni kaña pour bëgg a génn. Ñoom li ñuy daw, boo liggéeyee ci réew ba réew ma ba wàcc, da nga war a toog ci sa réew. Sénégal amul réew mu ko dàq ci Afrique. Europe sax Sénégal moo ko dàq. Europe Sénégal gii moo ko dàq. Te bala nga xam ñi mbëkk ba pare dem, dellu leen ngeen laaj leen ne leen lan ngeen gën a bëgg tey. Li ci ëpp dañ naan la delluwaat sama réew, jariñ sama réew. Parce que am na ñoo xam ne ñëg nañu, amatuñu pexe. Xale yu bëree bëri ñi doon xeex ci combat bi actuellement ñu ngi ci àll bi, mais retourné ñëwaat seen réew rek lañ bëgg. Parce que li ñu gisoon dañ koo xamul, li ñu gisoon xamuñu ko, parce que nekkuñoon ci politique. Waaw, man nag bugguma kenn kuy wax di tontu ñii nga xamante ni ci plateau ji lañ. Li leen tontu mu ngi ñëw, parce que duñ leen jàpp ci wax, dañ leen di jàpp ci jëf. Ñii di wax yëpp, li ñuy wax yéen a gën a xam ne tegul ci yoon, te du loo xamante ni, parce que ñun bu ñu yàkkam, parce que ñu jiital yàkkamte, borom biir buy daw boo koy gungee bu daw bul daw. Ñun ñee fa ñu toog la ñuy gis ak la ñu xam, ñun xamuñu sax kaar bi. Parce que état boo ko xasee ba yor, da ngay téye lépp, lépp da lay tiim, lépp da lay wër. Donc ñun dañuy dem ak fugg parce que métti na, mais bu lii amuloon lii tey du am, bu lii amuloon lii du am. Kon dañ dundaat 60 ans de plus encore ci li ñu doon dund. Bu Yàlla defee lii nag, dañ naan alhamdulilah. Métti na ci benn côté, mais dañuy santaat ci benn côté ne alhamdulilahi rabbil alamin. Te xam ne ñu ngi ko seqal ay jàmbaar dëgg lañ. Ñii ñi jiital, wóolu leen, jiital leen, ah, nañ ne alhamdulilah. Man de li ma dégg ci moom mooy dañ ñoo laaj, ñoo ne man nañ ba ñu jox ñu. Buñ ñu joxee ba ne ba buñ ñu laajee bañ ne mën nañ, buñ ñu dénkee, dañoo war a wane bon exemple, wan Sénégalais yi ne li ngeen ñu joxoon, résultat yi mu ngi ni tëdd, ci loolu lañ nekk. Boo gisee maturité président Ousmane, ah, bu ngeen xoolee kuy Ousmane ba ñu dalee ca combat bi ba léegi muy déroulé ci gannaaw ba ci gan ca prison ba fa la nekkee déroulé di ñu diri ñi nekk ci mbedd mi ak suñu jaaxle. Ñoom moom mu ngi ci biir de, mais mu ngi ci combat ba. Li ñu nekk woon ci biti yëpp, lu ko raw mu ngi woon ci biir ak ci combat am. Moo tax gars yi dem ba xamatuñ fu ñuy jaar, ñi ñoo mbëkk miir bi, ñoom ñoo ñëw sukk raam jéggalu. Ku ci naan waxtaan am na, waxtaan wa ñoom ñoo ko commencé, ñoo ko jeexal. Waxtaan wa ñoo ko sàkku, ñoo ut ñu leen ci accompagner, ñu dem toog sukk raam jéggalu. Li ngeen dégg yëpp ci waxtaan, waxtaan bi lii weesoo ko, ñëw ut seeni émissaire dem bu sàkku waxtaan ci diggante président Ousmane Sonko ak président Diomaye. Ñoom ñoo ko sàkku, ñii ñoo ko sàkku, ñoom sàkku ñu waxtaan de. Parce que am réew boo xamee ni muy doxee, da ngay xam ne ñii même bu ñu jaayatoon doole ba toog fi itam duñ gouverner, parce que majorité moo yor réew, te majorité la ñu am ñun. Li ko wane rek, li ko firndeel mooy élection yi li fi jàll ci ay élection, élection yi jàll fi, te beneen élection, beneen buy ñëw ak ba cay toppaat, ba cay toppaat bu soobee suñu borom. Parce que lii ñuy def ñëpp dañuy wequ rek, ñoom dañoo dee ba pare, dañuy wequ rek a leen dese. Parce que nit nag vraiment boo rayee sa ganaar di nga ko may wequtu yu mujj yi. Mais ñi ngeen gis ñuy wax, xool leen ñan lañ. Ñun nu ñu yoree ay xeer yu jàmmaarloog état, jàmmaarloog lépp ba lii am tey. Xeer rek lañ yoroon, yoruñoon dara, xeer rek ak tuuti pétrole moo ñu may lii tey. Xeer rek ak pétrole. Waaw, moo ñu may lii tey. Ñu jàkkaarloog ñoom ay nervi yoo xamante ni xalaatuñ seen àdduna dara loolu 5000 yi ñu leen di fay ak 20 000 yi ñu leen di fay, ñoo dem ba yóbbee lii réew mi. Ñi leen ko doon defloo, ñi leen ko doon jox, tey anañu. Moo tax dama bëgg ndaw ñi ñu delluwaat gëmaat seen bopp. Képp ku bokk ci projet bi, Képp ku ci bàyyi yoon xel nga bokk ci, wala nga ñeme woon a génn ci mbedd mi, wala nga nekkoon ci benn nit boo xamante ni wax dëgg Yàlla lii xam nga ne lii ñuy teg jaaduwut, li réew mi doxee jaaduwut, maa lay waatal sama borom, suñu borom moo lay fayal boppam. Parce que réew mi ñii danañ ko yóbbu foo xamante ni ba Sénégal di Sénégal ba tey kenn mësu ko. Résultat am na, résultat dafa am te demaguñ fenn, parce que lii rek résultat la. Fii ñu toll tey rek résultat la. Bi ñu déparé, kilo ceeb ñu ngi ko fekkoon ci 450, ñu ngi ko yóbbu tey bientôt le 3 ñu ngi koy def 350. 450 lañ ko fekkoon, ñu ngi ko yóbbu 300, ak difficulté yi ñu fekkee réew mi, difficulté yi ñu fekkee réew mi, ah, ak tey fi ñu yóbbu réew mi. Moo tax nañ sant, nañ ne alhamdulilahi rabbil alamin. Ngeen xam ne xeex bi nag ak liggéey bi mu ngi soog a door bis ni ko tey, parce que ay saay-saay nag boo nekkee ak ñoom da ngay jël sa garde. Man de ba may génnee ci kaso ba léegi maa ngi continuer ci liggéey bi. Sama liggéey nag, ña ci war a jot, kilifa yi ci war a jot, ku ci nekk la la concerné ci direction ba nga nekk, la ma am ci liggéey bi loo xamante ni ñun ñoo leen ko digoon, ñun ñoo génn. Parce que ndam nag buñ ko amee képp du Ousmane rek mooy am ndam de, ñun ñu doon xeex ñëpp dañ la fi liy jógee. Bu ñu amee ndam, Ousmane am ndam, bu Ousmane ñàkkee ndam, ñun ñëpp ñu ñàkk ndam. Te bu boobaa kenn xamul foo koy waxee ci àdduna. Kon nañu delloowaat suñu xel, xam ne liggéey bi day soog a door bis ni ko tey. Ay saay-saay yu yor moyen lañ ko seqaloon, te seen moyens yi ñu ngi ko def liquide, lañ ko def ba ci biir kër yi. Liquide la ñu def xaalis yi, def ko ci biir kër yi ak seeni tool. Ñu ngee ki moyen ba léegi, te moyen dafa bokk ci xeexu saay-saay, day jàppale ab saay-saay. Dañoo yor liquide, cash la ñu yor, dañu yor liquide la ñu yor. Ñu ngee ki oto, ñu ngee ki argent liquide, ñu ngee ki suuf, lépp loo xalaat ci moyen boo xamante ni dañ koy xeexee, ah, ñoom ñu ngi ko yor toog ci actuellement. Boo gisee seen tel tel ji, seen rëpp rëpp ji yépp, lii dong la. Ñii nii ay per diem lañ leen jox rek ñuy wax li ñuy wax, xamuñ ci dara sax. Boo demee ba convaincre leen wala bu ñu amul argument, boo amul argument saag nga koy mottalee. Ñun nag buñ ñu dugal seeni pièce, pièce bi mooy président Ousmane daf ne du caageen ne bokkoo ci parti bi, parce que daf ne képp kuy saaga bokkul ci Pastef. Te loolu man dama koy réitérer, dama koy dëggalaat bis ni ko tey, parce que boo amee argument, boo amee raison, boo ci saaga bokkee, la ngay feeñal du feeñ, parce que saaga yi rek mooy feeñ, la ngay wax te muy dëgg kenn dootu ko gis. May wax ne képp ku bokk Pastef ak képp kuy sympathisant, saaga ñii buñ leen saaga, buñ leen wax wax ju ñaaw, nañ leen seetaan. Bientôt képp kuñ ci jàpp, képp kuñ ci woo, sa jëf la la jàpp, sa làmmiñ du la jàpp mukk ci àdduna. Te loolu la ñu bëgg nag. Boo gisee ñuy def nii, képp koo xamante ni wax na loo xamante ni dañ ko ciy woo, ñu ne dañ koo jàpp, politique la. Mais ku ci nekk DER bii, li fi jaaroon ci DER bi, li fi jaaroon ci Covid bi, financement fictif yoo xamante ni kenn lan la joxoon, defoo ko fa nga ko war a def. Ñoom ñëpp dañ koo lekk toog, ñii takk nañ ciy jabar, ñii dem nañ ci Dubaï tëdd ci hôtel yi, ñii dem nañ ci France. Ay complexe lañ. Ñun nag du ñuy complexe. Ba ñuy xeex lii, ah, kenn amu ci woon yàqin ne lii ñuy xeex tey danañ ci jot. Dañ doon xeex ngir gëm réew mi, ngir bëgg réew mi, ngir bëgg jógee ci mbuumu jaam gi. Réew mi kenn ku nekk la ci sa àq ñu delloo la ko. Ñun foofu la ñu nekk. Xeexuñu ngir poste, xeexuñu ngir privilège, xeexuñu dara. Bu démb doon tey, bu ñu arrière toon Macky Sall teewaat fi ak keneen ku mel ni moom def la mu doon def, ñu raw, ñu def lu raw li ñu doon defoon. Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñëpp ñu ngi leen sant, te nag yéen ñëpp takku leen taxaw ñu soutenir projet de loi bi. Loolu dong moo ñu dese fu mu nekk nii. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Merci.
Jërë ngeen jëf.
Doyen Mame Pathé, merci. Kàddu yi rafet na trop. Ñu ngi nuyu rek exilé yëpp nag, ku ci mel ne Adama Ndiaye depuis New York, ñu ngi leen nuyu di la ziar. Bon, di jox kàddu gi beneen ex détenu Soxna Diop, nekkoon mag bu Jurbel. Di rek conférence de presse bi. Conférence de presse bi.